Fas gi nag, li ma yàgg a wax, képp koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan, awrawu lax, awrawu nooy, wala lépp loo xam ne jafe-jafe nerf sciatique la, wala lépp loo xam ne jafe-jafe néew kàttan la, soo takkee fas gi 2 waxtu nga tàggoog moom. Fas gi nag, la ma yàgg a wax, ñett ñoo xam ne bokkuñu, bu ñëwee ne ma sëriñ bi gisuma la ma waxoon ci fas gi, ma bàyyi koo joxe. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ay ca gars yi, maa ngi leen di bëgg a waat, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay gars yi, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax gars yi. Gars yi, tey dama bëgg nag ñu ñëw ci hors actualité, hors politique. Gars yi, fan yee ci ginnaaw, Yàlla dafa def ginnaaw bi Aziz Dabala génnee àdduna, ndeysaan, ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla xare ko àjjana. Ndeysaan, justice nekk ci dossier bi boobaak léegi di def ay enquête am, maanaam ci yoon xamagul exact kan ak kan ak kan ñoo participé ci dee ki nga xam ni moo di Aziz Dabala. Mais Yàlla dafa def fii Sénégal, maanaam Yàlla justice bi nga xamante ni ñoom ñoo couvrir Sénégal. Il y a aussi la justice TikTok, sur TikTok. Léegi justice bi nga xam ne moo nekk TikTok, le juge, ay, le juge Soko, Soko dina ma rey, le juge Soko no stress, moom jotoon naa condamné ay nit, maanaam ñi nga xam ne ñoom la jotoon na condamné. Benn Pawlish Mbaye bokk na ci ñi nga xam ne moom Soko no stress nee na il est coupable ci dee Aziz Dabala. Nabou Leye, moom Soko no stress nee na il est coupable ci li nga xam ne mooy dee Aziz Dabala, gars yi. Mais nag Soko no stress dafa laal ku mbërta laal. Soko no stress dafa laal ku mbërta laal, muy Kumba Gawlo. Soko no stress ni Kumba Gawlo aussi bokk na ci ñi nga xam ni ñoo rey Aziz Dabala. Mais Kumba Gawlo bi mu annoncé plainte am, Yàlla def, xam nga Kumba Gawlo moom bokk na ci jigéen ñi nga xam ne fii Sénégal artiste la. Mais Kumba Gawlo, kan moo mas a dégg Kumba Gawlo ci ay caaxaan? Kumba Gawlo, peut-être sax ñun youtubeurs yi ñoo koy tooñ, di ko mbalak, di ko ruube parfois, mais kan moo mas a taxaw fii dégg Kumba Gawlo ci ay détails yu ñàkk fayda, lu dul bu woy jotee mu woy, dellu ci ruqam? Mais Soko no stress moom, comme Kumba Gawlo ndeysaan bokk na ci ñi nga xam ne ndeysaan kenn du leen tudd ci yenn détails ñàkk fayda yi. Soko no stress moom bëgg ay vues ak ay abonné xëy na ak showbiz buzz, maanaam moo tax maanaam ci àtteem moom en tant que le juge des tiktokers, moom nee na Kumba Gawlo est bel et bien et coupable sur le décès de ki nga xam ni moo di Aziz Dabala. Léegi Kumba Gawlo annoncé na plainte am, déposé plainte am, maanaam ay avocat Kumba Gawlo, maanaam mu jaral leen ñu dox ci seen kéemte lay kattan moment bi ñu toll, ba képp koo xam ni tey ji wax nga ci mbir moomu ni Kumba Gawlo bokk na ci ñi rey Aziz Dabala, yoon dina la teg loxo. Mais Soko no stress bi mu demee ba xam ni moom Kumba Gawlo caaxaanut, ndax Kumba Gawlo ko xam-xam ne doxul ci ay caaxaan. Dañuy déglu Soko no stress fi mu fël après. Soko dina ma rey, Soko dina ma rey, yaa ñàkk fayda ta soof. Léegi déglu leen gars yi Soko no stress mu ñëw ci après bi Kumba Gawlo annoncé plainte am contre Soko no stress. Déglu leen Soko no stress fi mu fël.
Duma illettré. Man njëkkuma wax ni information bi, njëkkuma ko jàllale. Dama republier, damaa dugg TikTok, ma gis Sénégalais yi def publication ci Kumba Gawlo ne moo bokk ci complot bi. Ma dugg Facebook, fekkaat ka fa. Ma dem YouTube, ñu ni Kumba Gawlo da cee bokk. Man ma ñëw sama page ne da cee bokk. Mais c'est pas méchant. Kumba Gawlo, loolu warul jaral yow la grande diva, yow ngay déplacé wu Dakar ba Barcelone. Eh, du dara de, mais ragaluma de, mën ngaa ñëw. Mais barki Alxuraanu Karim, boo fi ñëwee doo fi am ndam. Billahi wallahi taalaay, ak ma ñàkk sama ndey moom kese laa dese. Bu dee dama ragal, man comédien laa, damay ambiance nii rek. Damaa gis ne dangaa fay ay at a ngi nii, kenn déggu la. Ma lay mayaale buzz noonu.
Xam naa ni le 29 bii di ñëw da ngay def kii album. Le 29 décembre Coumba Gawlo day sorti album. Album lay def, barki alxuraan. Hi man damay ngaak promotion laa ko doon may.
Soko No Stress, yaa am talent. Soko No Stress nee na bi mu demee YouTube, gis waa YouTube publier ni Coumba Gawlo ci la bokk, dégg ko ak sos yi ba xam kan moo am fit Sénégal fii titre ni Coumba Gawlo moo rey Aziz Dabala. Kan moo am fit boobu Sénégal ci ay fenn? Soko No Stress nee na dafa dem YouTube, gis waa YouTube titre ni Coumba Gawlo moo rey Aziz Dabala. Mu dem Facebook, waa Facebook titre ni Coumba Gawlo moo rey Aziz Dabala. Nee na mu ñëw TikTok moom ni Coumba Gawlo moo rey Aziz Dabala. Waa léegi Soko No Stress, yow nii ngay jëlee information, yow nii ngay wute information, ah, en tant que juge bu toll ne yow nekk ci TikTok bi, xam lépp, man lépp di ko def, ku wax nga daggal ko. Yow nii ngay wëree information, maanaam dem YouTube xool, dem TikTok xool, dem Facebook xool, génn daal ni waaye il est coupable. Yow nii ngay àttee, yow nii ngay àttee. May wax noonu mu ni moom day jigi ni ki nga xam ni moo di Coumba Gawlo, parce que xam na ni Coumba Gawlo caaxaanu te xam na ni plainte bi bu procédure bi continuer, Soko No Stress dañ koy arrêté. Mais léegi nee na moom mi ngi jigi ni Coumba Gawlo naan ko damaa dégg ñu ni da ngay génne album fan yi, moo tax ma la doon defal promotion. Ba pare may wax mu naan Coumba Gawlo daa fay. Barke Rasulillah, Soko No Stress, Soko No Stress, no tiit nga nag, da ngaa tiit. Maanaam dafa tiit parce que Coumba Gawlo doxul ci ay caaxaan. Coumba Gawlo la diva, ko xam-xam ni kan moo mës a dégg Coumba Gawlo fii ci ay détails fii Sénégal? Kan kan kan? Maanaam Soko dafa dugg ci loo xam ni maanaam bëgg na cee génn, xamul nu muy def ba génn ci. Léegi déglu leen Soko No Stress encore une fois. Soko dafa dem ci benn live TikTok, intégré demande ci live fu jàmbur, ñu jël ko. Soko léegi mi ngi wut ku mu bokkal kaa bi, maanaam Coumba Gawlo plainte bi mu ko plainte war koo tëj moom Soko No Stress, mais léegi day wut ku mu bokkal kaa bi, maanaam moom bëggul ñu plainte ko. Soko No Stress bëggul ñu plainte ko moom dong. Léegi déglu leen Soko No Stress bi mu duggee ci live ndaw si. Man ñoom ñi nekk ci showbiz bi dama leen a miinul noonu, ndax man daanaka actualité politique laa ëpp lu may traité. Mais bi mu duggee ci live femme bi, daa bëgg a taqal femme bi, maanaam li Olof Njaay naan picc mu lakk ay taat day bëgg moroom. Déglu leen Soko No Stress li mu wax femme bi bi mu duggee ci live am.
Maam Waalo, lu tax nga ni Coumba Gawlo moo rey Aziz Dabala? Maa ko dégg léegi nga ni Coumba Gawlo lim.
Maanaam ndaw si sax daa mujj jommi mook doom ji. Ndaw si ak doom ji dañoo mujj yéemu ci Yàlla. Maanaam xale bu ndaw bi nekk ci ginnaaw yaay booy bi, ndeysaan, xamul dara sax. Peut-être kii xale la, ko gis xam ne xale la, mais mujj gi day reetaan la yaay ji, parce que xam na ni Soko picc mu lakki taat la, moment bii moroom rek lay wut. Dégg ngeen question Soko bi, gars yi, dégluwaat leen question Soko bi ngir Yàlla.
Maam Waalo, lu tax nga ni Coumba Gawlo moo rey Aziz Dabala? Maa ko dégg léegi nga ni Coumba Gawlo lim.
Nee na ko Maam Waalo, Maam Waalo daa mujj tiit, Maam Waalo daa mujj tiit parce que da nga ko bëgg a yóbbaale. Xanaa da ngaa bëgg ku la wéttali, xanaa da ngaa barke Rasulaay. Non, showbiz dafa neex nag. Soko No Stress, xanaa daa bëgg ku la gunge, maanaam def say bêtises ba pare nga xam ne Coumba Gawlo caaxaanul. Boo amul sens mën nan la cee defeere, yàq sa liggéey. Li lay xamal ni maanaam reewande amul njariñ. Léegi nga dugg ci waaye laay fu jàmbur naan ko Maam Waalo, lan moo tax nga ni Coumba Gawlo moo rey Aziz Dabala? Maa ko dégg. Non, Sénégal du réew. Barke alxuraanul karim, gis ngeen TikTok bii wala warum vue mi ci réew mi, gis nga bu ngeen ko maytuwul, Yàlla xam na ni dina leen sànq. Bëggum vue mi ci réew mi ak buzz, bu ngeen ko maytuwul dina leen sànq. Coumba Gawlo, Coumba Gawlo, ban sénégalais moo mas a toog fii Sénégal dégg Coumba Gawlo ci ay détails?
Kumba Gawlo bañ na ba boo ko gisee ci image, bala nga ko gisaat Yàlla moo xam. Yow nga am fit ak sañ-sañ taxaw toog, may wax mu naan ma information bi damaa xëy dem YouTube, ñu publier ko ni Kumba Gawlo moo rey Aziz Dabala, ma dem TikTok. Maanaam yow soo ko yow nii ngay wutee ay information, dem YouTube xool titre yi, dem TikTok xool titre yi, xëy wax. Nii ngay wute source, nii ngay wute source. Gis nga, am na ci loo xam ni da ngeen koy def mais di ko foowe, mais baaxul, baaxul. Gis nga, Kumba Gawlo du n'importe qui ba ngay xëy rek di wax ci internet bi naan Kumba Gawlo dafa bokk ci nanga. Loolu baaxul. Sa waay, Kumba Gawlo benn amul ay caaxaan. Kumba Gawlo caaxaan yi ngeen nekk nekku ci. Xëy na nag bari na yërmande, xëy na mën naa dem ba ci biir jéggal la, mais nag gis nga li ngeen di def, bis bu ngeen ci dugalee Kumba Gawlo Seck, Yàlla xam na dina leen coûter cher, dina leen coûter cher. Lii naay sul showbiz mën nga koo def, mën ngaa doon tiktokeur, doon influenceur, te doo xas doomu jàmbur yi, doo tooñ kenn, doo tuumaal kenn, te teewul li nga bëgg di nga ko am. Mais Soko moom bokk na ci ñi nga xamante ni Soko moo dàq fen. TikTok bi man gisuma ko te moom jigéen ñi rek, moom jigéen ñi rek, moom xam naa ne moom góoru yaay may ma ñeex nga woon quoi. Soko doo ko gis mukk mu am benn affrontement ak Adamo, doo ko gis mu am benn affrontement ak Kaliphone. Mais moom jigéen ñi bu jugee ci Fatou Laobé ba tey mi ngi xool beneen jigéen bu mu songu. Loolu baaxul. Showbiz bi seq nga ko ay góor Yàlla yoo xam ne ay célébrité lañ. Adamo célébrité la, ah ma boo wax ci moom rek da ngay am buzz, mais doxal ci ñooñu, mais doo ko def. Kumba Gawlo fii bu subaa Fatou Laobé, bu subaa nangam, arrête, arrête. Xam nga kon gars yi mi ngi noonu diggante Kumba Gawlo ak ki nga xamante ni moo di Soko No Stress. Ah, nan seetaan rek ba xam fa wànnent di mu njëkki gëtëm. Damaa xam ne lu toll ni meurtre, maanaam rey ak rey, nga tudd ci koo xam ni star la, sénégalais dañ koy suivre, célébrité la, ah rax ci dolli maanaam am ay famille daal, am famille. Waaw, mi ngi noonu, mi ngi noonu. Kumba Gawlo ngi noonu, yaa ngi noonu. Boo fanaanul ci ŋaam rek lu ma la waxate bu ko gëm. Barke Alxuraan da lay tëj de. Kumba Gawlo xajul ci caaxaan de. Kumba Gawlo xajul ci caaxaan de. Ñaaw na waaye ñàkkul fulla de. Ñaawaay dong lañ ko mën a waxal. Kumba Gawlo ñaawaay kese, ñaaw dong lañ mën a waxal yaay Kumba Gawlo. Da lay tëj de. Baax na te ba moo la gën a gudd loxo, moo la ëpp connaissance. Réew moomu nga nekk yaakaar ne yaa koy toj. Barke Alxuraanul karim, Kumba Gawlo indi la ci réew mi doyu ko gàllax ndiku. Xaw ma xam nga ko, xaw ma xamoo ko. Moo la ëpp connaissance, moo la gën a xam àdduna. Ab loxo moo la gën a, moo gën a gudd sab loxo, te moo la ëpp xaalis. Te yow Kumba Gawlo nii bu jàmmaarloog yow, maanaam weccet mën naa bañ a génn ndax da nga koo tooñ. Voilà, mi ngi noonu gars yi, la science élevée di leen jox dig daja ba beneen incha Allah.